Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara jëmm ji ñu bokk, te yëg-yëg bi ñëpp bokk ko, yemul rek ci njabootu boppam gi sës ci moom, waaye yemut it ci taalibe yi boppam yi jëbbulu ci moom, waaye yëg-yëg bi ñu am ci moom yemut it ci tariixa murid bi nga xam ne dafa doonoon jëwriñ ji ñu jiital ko ci Sëriñ Tuubaa, teg ko ci seen kanam. Waaye mën naa ni yemut rek ci askanu wolof wi mu bokk, yëg-yëg bi yemut ci xeetu sénégalais bi mu bokk, waaye mën naa ni yëg-yëg bi dafa doon lu daj kapp àdduna, ñëpp yëgandoo ko, ndax dund ruu moo mel noonu. Sëriñ Tuubaa daan wax ni li nga wute kon weñ wute ko la weñ bëgg. Mu mel ni loolu dañ koy misaale, bu fekkoon da nga bëgg a napputu ay weñ ci jaww ji, mën ngaa sonal sa bopp te doo jàpp wenn weñ, waaye saa boo fabee lu saf suukar, fabal rek ab mango bu saf suukar teg ko ci barab, weñ yu bari dinañ daal di ñëw tong ca te doo xam fuñ bàyyi ko. Waaye ruu noonu la demee, Yàlla la bëgg. Loolu moo waral jëmm ju defar ak ruuxam lay xëcc ruu yi ñu ñëw di ko bëgg ak àttana rey seen bopp ngir jëmmam, duñ xam lu mu doon. La ko waral mooy doomu aadama dañ ko bind ci yaram ak ruu akum xel. Ruu googu ci Yàlla la bàyyi ko, dara sëfu ko lu dul Yàlla. Saa boo gisee nit mu dundal ak ruuxam ba ruu di dund, dafay not ruu yi ñuy daw jëm si ca ni gunóor yooyu di dawe jëm ci tàkk-tàkkul guddi ci ak lëndëm. Kon nuy wax ci xew-xew bii xew te mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke miinu tàggu ci fajarug àdduna, fajarug ajjuma, wuy ji boroomam fekk Sëriñ Tuubaa, nu di ko ziyaara, di ko jaal mboolem jullit yi, rawatina murit yi, rawatina taalibe boppam yi aju woon ci moom, rawatina njabootu boppam. Ku yomba seere la, ndax Sëriñ Abdou Lahad mas naa wax ni mi ngi nii jërul la wax boroomi bët. Nit bu amee ay bët di xool dafay gisandoo ak ñëpp la ñuy gis. Kon sëriñ bi li tax mu yomba seere mooy ñëpp lañ cee teg seen bët. Doomi Sëriñ Tuubaa la, muy ab cër boo xam ni Yàllaa koy fàggul nit, nit du ko fàggul boppam. Nit ki bu juddoo di doomi Sëriñ Tuubaa rek, loolu doy na sëkk aw tàgg, liñ soxla woon dajale ci moom. Waaye nag Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu wax na nit ñi dégg, wax na ko ci band bàyyi ko fi, wax ni Sëriñ Tuubaa daf maa woo maag Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Massamba ak Sëriñ Mor Roqee Bousso, ñun dama bëgg ngeen xam ni duma bàyyu kenn. Bi mu waxee loolu nee na ma xam ni maag Sëriñ Modou Moustapha ñoo ko moom. Mu ne dama bëgg ngeen xam ni duma magi kenn. Sëriñ Massamba xam ni loolu moo ko moom. Mu ni leen duma nijaayi kenn. Sëriñ Mor Roqee Bousso xam ni loolu moo ko moom. Mu ne waaye fii li fi nekk dañ koy jaay, ku ko soxla ñu jox la ko, ku ko soxlawul jotewuma ma yow dara. Waaye mu mel ni loolu yii di ak taalibe, foofee Sëriñ Fallu jaayee ak njureelam jënde ko ak taalibe.
Doomu Sëriñ Tuubaa yépp jaay seen njureel jënde ko ak taalibe. Waaye ginnaaw bu mu saxalee loolu ba noppi, doom googi mu nangulut kenn daf ko nanguloon jëmm ji muy Sëriñ Saliou Mbacké. Loolu xibaar la bu sax, mu doon li ñuy tudde mutawaatir, te mooy mag ñëpp nettali ni sëriñ bi mas naa wax ci Sëriñ Saliou ni xanaa xamuloo ni kii sama doom. Kon loolu cërub boppam bu beru la, muy li Sëriñ Tuubaa nangulutoon kenn, muy di way juru kenn, moom nangu na ni doomam la. Te teewul cër beneen ba cay dolli ko war nag, muy murit taalibe gi Sëriñ Tuubaa bëgg, waxoon ni moom rek a fi nekk, ku ko bëgg ma doon sa lépp, ku ko bëggul du jotewuñu dara. Taalibe googee booba la jaayoon ak njure la moom itam jëndee ko ak taalibe. Ba ku ne xam na ne moom jamonoon te wut ak bi muy jamonoon te Sëriñ Tuubaa it booba tuut tànk la. Waaye nag bi fi Sëriñ Tuubaa jógee, Sëriñ Modou Moustapha nu ko nit war a toppe, nu ko ab taalibe war a toppe, Sëriñ Saliou toppe na ko. Am na sax ñu mu wax ni leen bi Sëriñ Fallu wootee màggal gii ñuy ñëw ñuy wuy si ci Touba, léegi Sëriñ Modou Moustapha moo ko Sëriñ Fallu ko jëkk a woote, mu ñëw njëkk a woo murid yi ngir ñu daje si di màggal si fii ci Touba. Waaye wax na ne bi mu ko wootee moom moo ci jëkk a def alalam, moo ci jëkk a yëkkati dara jox ko Sëriñ Fallu ngir ñu dugal ko ci màggal. Kon loolu ab cër la. Mu wéy noonu digganteem ak Sëriñ Fallu. Gis naa benn bataaxel boo xam ni ci mbindum loxoom laa ko gis, moom sëriñ bi mu bind ko ci arab di ko wax Sëriñ Fallu, tàmbale ko ci ayyuhal xalifatul azam, yow xalifa bu mag bi. Waaye ba mu koy wax, ma ngi koy wax ni ko maa ngi lay ñaanit ngan gi nga ma daan defal ci sama kër gi ci Rufisque nga bañ koo bàyyi. Mu mel ni kon amoon nañ ak séq gum seqoon ak moom ba Sëriñ Fallu daan jóg di ko gane ci. Naka noonu mu àndeek noonu Sëriñ Fallu ba noppi koo gis. Sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee, li gën a ñor ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa muy jumaa ji, bi mu ko wootee ngir ni daf koy yokk, lim ba ca Sëriñ Saliou def, mbooloo dajaloo nañ te àgguñ ca lim booba. Mu ànd noonu ak Sëriñ Abdou Lahad. Li ma xam ci digganteem ak Sëriñ Souhaïbou moom mooy man daanaa ko gis, man dama nekkoon ci kër Sëriñ Souhaïbou. Waaye sëñ bi bu ko sedd bi masaan daaneel ba muy bañ nit ñi nuyoo bi di ko déranger, kër Sëriñ Souhaïbou li daan ñëw. Bu ñëwee am na benn néegu ñax bu ñu defoon ci ak kees, foofa la daan nekk, kenn du ko fekk, wéet fa moom képp ba dallu door a jóg. Am na ci loo xam ne mat naa ci seere. Benn bi Sëriñ Souhaïbou bi daf maa mos a wax ni ma demal nga wooyi safoor bi te ni ko mu taxaw ca buntu sàq ma. Buntu sàq ma mooy buntu magasin ba. Léegi te nga xaar ma fa, ma taxaw fa ba Sëriñ Souhaïbou bu ñëw. Bi mu ñëwee mi ngi indi oto boo xam ni ab Ford lañ ko daan wax. Ford bi ci benn buntu la ñuy jaare, muy buntu bi ci kanam, nga xam ni dañuy puus toogukaay gi ba ñu war a dugg ci ginnaaw jéggi ba jàll, ñu door a wàccewaat toogukaay gi, sëñ bi toog ci. Bi ma ñëwee xamoon ni dafa jublu ñu ànd, moo tax ma taxaw rek ba sëñ Fallu mi mu àndal génne ci biir dugg, mu di ma xaar te xawma ne man lay xaar. Mu daal di ma tee ngaa dugg, ma daal di bëtt jàll, ñu door a wàcceewaat toogu bi, Sëriñ Souhaïbou bu toog, xawma fu ñu jëm, ñu ànd dem kër Sëriñ Saliou. Bañ fa demee, keesu xay gi boo ko jegee, kees gu ñaareel gi ñu ciy tegaat, ab yéena fa nekkoon boo xam ni lu mel ni ab néegu ñax la. Léegi fa lañ ko fekk. Bañ ko fa fekkee, bañ nuyoo, ñoom ñaar ñu ànd dugg ci kees gi ngay jëkk a jotaat. Kees googu yi mooy kees gi ñuy tudde kees Sëriñ Moodu Badar. Foofu kaskara bi nag ba tey ab yéen moo fi nekkaatoon, foofu lañ leen dégg ñuy waxtaan. Ba man damaa mujj nelaw ba bi ñu may bi sëñ bi génn, guddi na guddi goo xam dañ maa yee ni ma sëñ bi génn na jóor ngeen dem. Loola kon mel na ni ab junj la boo xam ni Sëriñ Souhaïbou bi daf ma ko boole woon ak Sëriñ Saliou ci jamono boobu. Ñu wéy ci noonu di benn, seenu jaxasoo di benn, nga xam ne sëriñ bi lu ci ëpp bu mosaan di laaj dara day laaj ba xam ndax lu amul ci këram moom Sëriñ Saliou day laaj ba xam ndax am na kër Sëriñ Souhaïbou mbaa kër Sëriñ Abdou Lahad. Fu mu fi am fu ne day jàpp ni moom moo am ci kër gi ñu am benn gu doxoon seen diggante, gu doxoon seen diggante.
Loolu moo waral ñu dem ba jëmmi jamono, dañoo wax ni Sëriñ Souhaïbou ci boppam moo ko wax ni ko dama bëgg, Sëriñ Saliou ci boppam moo wax Sëriñ Souhaïbou ni ko dama bëgg gone yii ci kër gi nga jox ma ci lu ma 100, ma liggéeyalal la ci Sëriñ Touba. Noonu la ko waxe. Loolu moo waral Sëriñ Souhaïbou noonu yi ko Sëriñ Saliou waxee, mu jàppee ko noonu ba muy fab di joxe, yemul rek ci 100 gone, waaye dem na ba lam ko jox ci aw nit mat na 300 donc. Ci noonu yi mu ko waxee ni ko ma liggéeyal la ci Sëriñ Touba, bi gone yi ñëwee, sëriñ bi gone yi nekkoon njurul daf leen a toxal, andi fa gone yi fi Sëriñ Souhaïbou andi, boole leen ak jëwriñ, fab matériel jox leen. At man jëkk a liggéey, liggéey nañu ci gerte lu mat 12 million, dugub ji mat 100 barigo. Loolu Sëriñ Saalihu dajale.